Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai mursalin sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad ibn Abdillahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu Yàlla mayee fekkee ak bis bu tedd bii nga xam ne ñoo ngi ko amal tey, waaye lépp ci barkeb Mawlaaya Alxaaji Abdoulaye Niass, waaye ànd ci ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu wër topp ci ànd ak ñun di njaboot ak Alxaaji Abdoulaye Niass gi yëpp, nga xam ne ñoom ñëpp Niass lañ sant, ay sang lañ, nit ñu baax lañ, nit ñu tedd lañ. Bëgg ñoo jàngal àddina ak xamal ñu àddina rek moo tax ñu jiital ñu. Bis bi li ko sabab du leen na lu dul sant Yàlla ak delloo jukkal suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xamante ni lépp moom la. Suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne may Yàlla yëpp moo ngi feeñee ci moom. Suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xamante ni bu fekkee ne nekkul waliyu Yàlla, waliyu Yàlla amut. Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xamante ni lim liggéeyal Yàlla, lim liggéeyal Yàlla rëy na rëy goo xam ne dem na banaan man Alaaji Abdoulaye Niass lu toll ni àddina su ma ko Yàlla fayee keroog yawmal qiyaama gedd ko, ndax lim liggéey ëpp na àddina. Waxi waliwul Yàlla la, ndax kalaamul awliyaa lastu afhumu, ndax li annani ana ana wa hum humu. Loolu moo waral li ni mel. Bis bi nag kon li ko waral du leen lu dul sant Yàlla, julli ci yonent bi, waaye delloo njukkal Alaaji Abdoulaye Niass ak ñaar ñii nga xam ne ay góor Yàlla lañ, muy Mawlaaya Alhaaji Mouhamad Satu Niass, nga xam ne jumaay ji ngay seen tey jii moom moo ko liggéey, liggéeyee ko ci ngëm Yàlla ak topp Yàlla ak yaakaar Yàlla ak ragal Yàlla. Rakkam ji feggoo moom ci biir rawdu bi nga gis ko muy Mawlaaya Mouhamad Alhaaji Satu Niass. Kon ñooy ñi nga xamante ni ñoo waral bis bi. Ñaar ñooñ nag ñaari nit la ñoo xam ne seen maqaama laa tuxsa wala tuad, seen liggéey ci àddina laa tuxsa wala tuad, seen xam-xam laa tuxsa wala tuad, ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni liggéey nañ ko islam. Kon lii bokk na ci li nga xamante ni waral na bis bi, mooy rawdu bu tëdd boobu nga gis ñaari góor Yàlla yooyu tëdd fa, moo waral bisab tey bi nga xam ne mooy suñu maam Alhaji Abdoulaye Niass. Ànd ceeg nag ki nga xamante ni mooy kilifa gu tedd ga di Mawlaaya, ñoom ñëpp nekk njaboot ak Ahmadou Aminata Niass. Ahmadou Aminata Niass moom doom la ci Haaji Abdoulaye Niass. Haaji Abdoulaye Niass moom doom la ci Mouhamad Niass. Ahmadou Aminata moom moo jur njaboot, njaboot goog ñett lañ. Am na ku ci tuddee Alhaaji mu tuuti Niass, am na ku ci tuddee Alhaaji Satu Niass. Seen taaw ba moo di Mouhamad Satu Niass, góor Yàlla gu tedd ga. Yar leen ci dina, jàngaloo, jàngal leen. Kooku tey jii moo tëdd ci dëkk bu tedd bii. Kooku moo sos jumaa ji ngay seen muy taxaw, ñaari sorol yi jóg. Waaye yemuñ ca, kooku mooy ki nga xamante ne moo liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Ñii ne 41 fan la, 41 ans la dund, ñii ne déedéet 59 ans la dund, ñii ne 49 ans. Lu ci mën di am daal, góor Yàlla la koo xam ne at yu gàtt la fi def. Gannaaw at yu gàtt yooyu ci la rëdd jumaa ji, gannaaw at yu gàtt yooyu ci la taxawu bi yëpp, gannaaw at yu gàtt yooyu bàyyi na fi ñeenti soxna, gannaaw at yu gàtt yooyu bàyyi na fi taawam ba Cheikh Mouhamad Niass mi nga xamante ni mooy Serigne Modou Niass. Ñëpp xam ko ci fit, xam ko ci njàmbaar, xam ko ci wilaaya gu rëy ga ak xam-xam ba ak fit wa nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jikko yi muy ñaan borom bi tabaraka wa taala, te mooy fit, bokk na ci Yàlla dénk ñi moo teewee dëkk bi tey di Serigne Habib Niass. Loolu yëpp sant Yàlla la. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñaareel bi du dara lu dul sant Yàlla ba tey suñu maam Alxaaji Satu Ñas nga xam ne moom tamit dafa nekk ci biir rawdu bi di wóor Yàlla ne xalifa xalifatul Haaji Muhammad.
Ba mu waddee moom moo ko for. Gannaaw ba xalima gi waddee ko mu wuyu ji barzaq, amul keneen ko foraat googale xalimba. Kon loolu lañ bëgg a xamle ne leen dëgg-dëgg daal kooku moo waral bis bi di Mawlaaya Alxaaji Mouhamad Niass, ñi gën koo xam ci Mouhamad Satou. Duñ def dara lu dul jël bi jox ko si Abdoulahi Thiam, ndax ñu ngi ci biir programme bi di ci biir conférence bi incha allah.
أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نحييكم جميعا بتحية الإسلامية العظيمة المباركة. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla, dellu ko si li nga xam ne moom lañ ko santoon, di am mbégte ak kontaante ci teew ci barabu tedd bi, ci dëkk bu sell bi, dëkk boo xam ne ni ki ko sant di suñu maam Mouhamed Satou Niass, bokk ci famille maam Alhaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne moom la ko Seydina Ali waxee woon léegi. Famille boo xam ne ni famille bu riche la ci xam-xam, waaye itam ci bëgg lislaam, waaye itam ci jaamu Yàlla. Mboolem loo xam ne nii rek liy yëkkati doomu aadama la ci jaamu Yàlla, famille boobu dañ ciy riche loolu. Tey nag ñu ñëwoon fii ci barab boobu ngir di ko màggal comme ni ñu ko daan def chaque année. Léegi lañ jógee ci xabru bi nga xam ne fa lañ denc Mawlaaya Mouhamed Satou Niass ak Mawlaaya Alhaji Satou Niass. Ñi nga xam ne ñi ñoom ñëpp ñoo toog, ñooy njabootu lislaam, njabootu Léona Niassène, waaye tamit di sët ci maam Mouhamed Satou Niass. Ki ci jiitu di nga xam ne mooy taaw di Mouhamad Amadou Niass, di doom ci Aliou Niass. Buñ ko waxee rek dina yóbbaale Serigne Modou Niass ak Serigne Alhaji Niass. Waaye itam ci famille Modou Niass di taaw ci góor gi Mouhamad Satou Niass, Alhaji Satou Niass, ñu tuddee ko maam Alhaji Satou Niass, moom tamit mu ngi fi teew ànd ak rakkam ñu tuddee ko Cheikh Ibrahima Niass, muy maam Baye Niass. Waaye itam ci njiital Serigne Daara Mouhamad Habib Niass, Seydina Ali mi moo ko fi teewal muy doomam. Waaye itam ay mbokk, ay xarit, ay soppe ñoo xam ne lislaam moo leen ñor, di ay ndongo daara bàyyi lépp ngir yitte Seydina Aliou ak baaxam ak bëgg lislaam ak fonk jaamu Yàlla. Ku ci mel ni Sëñ Modou Cissé ak Sëñ Cheikh bàyyi ko ba Kaffrine, nga xam ne barab la boo xam ne barab bu tedd la ci lislaam, ci xam-xam. Ñoom ñëpp ñu ngi nii teew ak ñoo xam ne nii ay gan lañ yoo xam ne bu ñu fi naree tudd ñëpp dañuy juum wala sax duñ matal. Kon daal ci gàttal ñoom daal ay nit lañ yoo xam ne nii bis bii rek moo leen tax a jóg. Te bis bii nag képp koo xam ne nii ñëw nga fi teew ngir lislaam, ngir diine, ngir màggal Mouhamed Satou Niass, na nga xam ne yow ak suñu borom subhanahu wa taala dangeen ko faylante. Te góoru Yàlla yi nag kenn du leen liggéey di ko perte, ndax maam Khalifa Niass radiyallahu taala anhu moo waxoon ne humul aqtaab humul awtaad ba mu jeex. Nga xam ne wax na ci sax ne keroog bi ñu demee yomal xiyaam, mboolem kuy taalibe Cheikh na nga xam ne sa yaram xaraam na safara, ndax su boobaa Seydina Cheikh balaa ñëpp di dugg aljana danañ ko oo di ko jox médaille. Seydina Cheikh ne boobaa xalifatul xaaji Mouhamed Niass laay oo, mooy ki nga xam ne mooy yëkkati drapeau bi. Maam Khalifa di woote fa yaa aqtaab wa yaa awtaad wa yaa abdal wa yaa asyaad, ba ñëpp ñëw mën a topp leen bi alaw naakum zawil amdaad, Cheikh raw na leen. Kon daal liggéey Seydi Ahmed Tidiane ci famille maam Alhaji Abdoulaye Niass, ci famille xalifatul xaaji Mouhamed Niass, waaye itam ci famille góor Yàlla gu tedd gi nga xam ne moom lañ wax la léegi, moo lañ fi denc ak rakkam maam Mouhamed Satou Niass, lépp ñoo fi liggéey lii. Kon daal ñu ngi ziyaara ñëpp di wax ne lii daal mooy programme bi. Ci kanam tuuti incha allah dinañ ko commencé, muy conférence bi nga xam ne Seydina Aliou di doom ci Serigne Mouhamadou Habib Niass, di doom ci Mouhamed Satou Niass moo koy def. Waaye jiitu loolu danañ fi ubbil ay Alquran bi nga xam ne nii képp koo xam ne yaa ngi dem ci barab bu tedd, barab bu islam, dañ ko ubbee ayat Alquran karim. Waaye itam jiitu loolu itam suñu mbokk, suñu xarit ki nga xam ne moom lañ wax léegi muy Serigne Alhaji Niass, di doom si Modou Niass, di taawu kër gi, moom tamit am na discours arabe bi nga xam ne dina ko fi jàlle. Lii daal mooy programme bi nga xam ne nar nañ ko fay tëral tey incha allahu rabbi. Ñu ngi gàttal fii wax yi di xaar ba nga xam ne commencé na incha allah, ñu ànd ceeg site bi nga xam ne ñoo fi teew tey, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal ñu jàmm incha allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
واستماما لنعمته واستغناما لتوفيقه، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الحاضرون والحاضرات، أحييكم جميعا بتحية الإسلامية، تحية الإسلامية العظيمة المباركة، بإذن شيخ الناطق سيدي ومولاي الشيخ محمد حبيب نياس ابن الحاج محمد سبي نياس. وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi fi teew, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Sayyidina Muhammad, di julli ci Ci saxaaba yi tedd yooyu ak mboolem taabiina taabiin ba ci awliya yi ba ci xutb yi, ñii nuyu ñëpp ci nuyoo lislaam, nuyoo waa aljana, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye ci di xaasal nuyoo ki nga xam ne moom lañ xaare dugg léegi ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Habib Niass, di suñu sëriñ, suñu xarit, suñu soppe, suñu nijaay, di Seydina Ousmane Niass Ibnu Alxaaji Sëti Niass, ànd ak itim suñu xarit, suñu sëriñ, suñu soppe Cheikh Ibrahim Shafiu Niass. Waaye itim mi ngi àndal Sëriñ Mahfouz Niass, mi ngi àndal itim Sëriñ Muxtaaru Niass Ibnu Alxaaji Aliyaba Niass. Waaye itim ñi ngi àndal suñu yaay, suñu xarit, suñu soppe Sayyidatu Batuul Niass, nga xam ne moo fi toogaale gum représenté bi mboolem koo xam ne nii doom nga ci Léona Niassène ci jigéen mi ngi ni toog. Kon bu toogee rek dafa mel ni ñëpp toog nañ fi. Di présenté itam suñu gan yi nga xam ne teew nañ fi léegi, nga xam ne ñoo war a def conférence bi, ñëpp ñëw wéttali ko, ñëw ndokkeel ko ci bis bu tedd bi, ci yitteem, ci mbaaxam, ci bëgg xam-xam, waaye itam ci sellal, mooy Serigne Aliou Niass Ibnu Cheikh Mouhamadou Habib Niass. Ci ndokkeel boobu ak gunge boobu lañuy profité présenté mboolem koo xam ne bokk nga ci délégation bi nga xam ne ànd ak nga moom ñëw teew fii, te yóbbaale mboolem ku fa bokk, si Alxaaji Modou Niass, Serigne Mouhamad Niass ak soppe ñi nga.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ci ndigalam lañ présenté mboolem koo xam ne teew nga fi si njaboot ci loolu rek la ñu tënkee di wax ne mboolem kuy xarit, kuy soppe teew nga fii. Waaye itam di fàttaliku ne ci gàmmu gi nga xam ne ñu ngi ko commencé ci conférence bi, ñi ngi ci àndal rajo Jafala FM en direct, waaye ñi ngi ci àndal site bi nga xam ne mi ñuy taxaw fii, ki ko yor di Mouhamed Sakho di TS TV. Kon mboolem koo xam ne nii rek yaa ngi fi, na nga xam ne gàmmu gi di ko am direct ci site boobu. Di ndokkeel itam mboolem sikarkat yi, dañuy def li nga xam ne moom lañ baaxoo di def, mooy ci jotaayu lislaam, ci jotaayu xam-xam, di ko ubbee lenn lu dul téere ko ba Kaffrine.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بالمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ويرزقه من حيث لا يحتسب ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Lu waykat ba waxoon rek, al ilmu afdal min maalin wa min. Xamal ne programme bi nii lay demee. Ginnaaw bi nga ci tënk rek nar koo baaxee nit ñi ci conférencier bi di Serigne Bale, mu génnee fa dem ci Touba, Ci daara Serigne Daara Mbay Caam, jàngee fa Alquran Karim, mottale ko ci riwaaya warsu bu wér péng. Ginnaaw bi fa bàyyee ko, delsi na Kaolack, dal fa Laxdari di jàng xam-xam, dem ci daara ji ñu wax daara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله وحده، وسلامان على من نبي بعده، وعلى آله وصحبه خير من وحده. أما بعد، أيها الحفل المبارك مراصع بدرور السادات من العلماء والوجهاء، السوق إلى أدراتكم أثنى وأبهى التحيات وزيارات، وأتصرف أن أقف أمامكم أمام هذه الوجهاء النادرة لألقي خطابا وجيزا وموجها إلى الشباب الذين بهم تسلو دنيا إن كانوا مثقفين ومعذبين، ونرجو من الله تعالى أن ينفعنا وإياكم. أيها الشباب، عليكم جميعا بتقوى الله تعالى، إنه سلاح الأقوى، وبالعلم وبقوام الحياة وبالعمل به، وعليكم جميعا بأخلاق سيد الإنس والجن، وإنما الأمم أخلاق ما بقيت، وإنهم سابت أخلاقهم سابوا. ومن هنا أختم الكلماته، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعتم وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, jotaay bi ñu leen nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu suñu waajur yi fi toog, di nuyu suñu sëriñ yi fi toog, di nuyu suñu mbokk taalibe yi, di nuyu suñu xarit, suñuy soppe, suñu am di jàmm, ñëpp ñu leen nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Tey nag ñi defoon benn discours rek baaxee ko ñun ndaw ñi nga xamante ne dañuy sàkku xam-xam. Gannaaw mu jullee Yàlla, julli si Yonent bi, di nuyu waa xaflu bu barke bi, xaflu boo xamante ne xaflu bu tedd la, ay boromi xam-xam ñi ñoo xamante ni ñu sell, ay wali yu ñoo xamante ñoo toog si barab bi. Ñu ngi jégalu nag bu baax si taxaw buñ taxaw di yëkkati ay kalima seen kalam. Defuñ ko ngir dara, defuñ ko ngir suñuy mbokki taalibe yi nga xamante dañuy sàkku xam-xam, moo tax ñu def ko. Di leen dénk ragal Yàlla ak xam-xam, ndax soo ragalee Yàlla am xam-xam mooy ngàndaay bi gën a dëgër, ndax mooy dëgëral sa àdduna te mooy dëgëral sa mboolem jëf. Kama qaala saahir, saahir bi wax ne: wa innamal umamu axlaaqu ma baqaytu wa inhum saabat axlaaquhum saabu. Mu ne war na si ñun ñu roy jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo koy royee mooy jë xam-xam ak sunna, ndax Yonent bi wax na, nee na képp koo xamante ni roy nga samay jëf rek, lépp lu ñëw rek dafay daal di des, waaye lépp loo xamante ni roy nga si ay jikkoom rek, su ñëwee rek day daal dem, mooy saabu day daal dem. Kon wa min huna axtimul kalimaati, in uridu illa al-islam mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Alhaji Sotu Niass, kàddu yi daal rafet na lool, duñ ci def benn taaliqaat ndax am nañ fi suñu xarit, suñu mag Mohamed Thiam, ñëpp miin ko ci microcentral, nga xam ne moo ñu ko dàq fuuf, moo ñu may fit ba ñu mën a taxaw fii. Moom la ñuy jox mu taaliqaat laata ñuy jàll ci yeneen programme yi. Waaye itam dañuy présenté Serigne Habib Thiam, di xarit ak soppe si suñu nijaay.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin Muhammad ibni Abdillahi rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ridwanullahi alayhim ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kenn fayuma nag wala dégguma ko. Ñi ngi nuyoo bu baax di ndokkeel, di feeñal suñu mbégte ci jataay bi ak ñi ko jataayoo. Tabarakallahu, di boromi cëlma yoo xam ne boo jàkkaarloog ñoom doo gis lu may siimaahum fi wujuhihim min asari sujud. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen tatagal ci bés bu mag bu tedd bu sell bi ñu woote ko, te woote wuñ ko lu may Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jiital ci ndokkeel googu ci Yàlla jiital, nga xam ne famille bi fi toog yëpp sant Ñas, Yàlla dogal na moom moo leen fi nekkal te nekk gi rafet lool, mooy Seydi Mouhamadul Habib Ñas mi nga xam ne ku sa xol am leer lu mu néew néew. Kon jukko mooy li nga xam ne mooy taawu xam-xam. Képp koo gis ñu ne borom xam-xam la te amul jukko rek, dangay xam ne xam-xamam ba xam-xam moo fa nekk. Xam-xam nag ak xam-xam du benn, loolu mat naa bàyyi xel. Kon dañoo cëral jox ñu kàddu bi ne nañ def taaliix ci waxtaan wi kii, waaye ñu fi nekk yëpp ay boromi xel leen te al isaaratu takfi liman aqala. Ñoom danañ analyser seen bopp. Cër la woon bu ñu cëralee rek, te wax dëgg Yàlla ni ma ko waxee, dañoo ñëwoon pour déglu waaye ñëwoon pour wax. Ñi nga ndokkee ñi fi ñëpp nekk ñëpp nag, danaa xaasal nag kenn koo xam ne ma ci wutu ñëpp, mooy Cheikh Ibrahima mii di sama rakk yoo xam ne dama bég ci moom, kontaan ci moom. Ñoo bokk nekk Ndakaaru, léeg-léeg ñu dajee ci géew yi di jàppalante, léeg-léeg ma toog di ko siifur li muy def yëpp tege ci yoon. Ndaw la loo xam ne famille bi yëpp ñu ngi koy puukaree woo. Loolu mën naa ko wax te mën naa ci wutu ñëpp. Kon maa ngi daaneel sama kàddu. Seydi Aliou, ñu lay ndokkeel bu baax. Mu ma daaneel te tudd ma sa tur, dama bég ci yow lool, macha Allah. Ndaw luy góorgóorlu, xam ne ci famille xam-xam nga juddoo, bokk ci laxas jàngi xam-xam. Li ma gën a yéem ci moom mooy yar bi ak dal bi, te bu manqué ci xam-xam rek, li ma waxoon a fay nekk, xam-xam fay nekk. Umpante wuñ benn yoon ci programme bi. Jamono bu nekk mi ngi ñuy woo di ñu laaj nu muy def bu programme bi baax. Maa ngi ñaan ndaw yi bokkul daayira bi nañ ko bàyyi xel.
Dem fi nga xam ne mooy Mbuur, ci ku ñu wax Serigne Modou Fata Niass mi nga xam ne xam-xam rek ko ñor, waaye dafa ak maanu teem ak wàccee boppam, ku ko gisee naw ko. Nekk fa di sàkku xam-xam, di sàkku xam-xam ba Yàlla tudd ab diir bu mu fa war a jugee, mu jugee fa dellusiwaat Kaolack, nekkaat fa ab diir. Ci la Yàlla ubbi yoonam, ubbi xelam, mu xam kat moom fan la war a jëm, mooy ci dëkk bu tedd ba, barab bu sell ba, di mooy Kaffrine. Kaffrine gi nga xam ne moom la waykat ba des xalimam ne: yaa xadratan jamaat kulla saadaati farxal ilayha tajid kulla almaramati. Mu ne fa innaha markazul ulumi majmauha yaa fawza qaasidiha bi kulli xayraati. Te mooy Serigne Touré Thiam, bokk ci sëriñ yi nga xam ne ñoo fay jàngale, ak Alxaaji Mudaw Thiam ak Serigne Madi Cissé ak Serigne Seck. Waaye ñoom ñëpp ñi teewal fi ki nga xam ne bu toogoon rek doy na tante bi yëpp déglu ko, muy Serigne Babacar Thiam. Moom tamit mu nekkal fa Cheikh Mouhamadou Hadi. Si dañuy jaare foofu présenté téere bi tedd yi nga xam ne def na ko, muy basamaat bi ak sadafaat bi. Ki ko yor mooy Serigne Keba Thiam. Képp koo xam ne soxla nga ci téere yi, mi ngi toog fii ci table bi ak carte mémoire yi nga xam ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتبارك الحركات وتضعف الحسنات، ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأطمه على أشرف الخلق وأكرم الرسل سيدنا محمد بهجة الكون وديائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye santaat Yàlla mi nga xamante ni moo ne bu ngeen ma sante ma dolli leen, bu ngeen jullee ci yonentu Yàlla Muhammad ma julli ci yéen. Ndakam ñun la julli ci yonentu Yàlla Muhammad war, Yàlla di ñu neexalee bu ngeen jullee ci moom ma julli ci yéen. Kon julli ci yonent Yàlla Muhammad ku nekk war na cee taxaw ba di ko amal lu bëree bëri. Ñi sant Yàlla mi nga xamante ni moo ñu fay ñi fekkee waat jotaay bi, di jotaay boo xam ne jotaay gën na ko yaatu, jotaay ëpp na ko mbooloo, jotaay gën na ko bëri ci ay moyens yu takkoo takku yuñ ca financé, waaye bëri na ñuy xëy di dang-dangi suba ba ngoon jot. Yiw wi jotaay bi làmboo boo ko xoolee ca lañ nekk doo ko gis, ndax bi diddi tatamajasu al ashiya. Soo bëggee xam tolluwaayu bis bi, dangay organiser ab soirée fële ca gannaaw rek, nga nattale ñoom ñaar ngir xool seeni tiyaabo, da nga xam lan mooy dayo bis bi. Waaye nag lu ñu Imaamul Bushayri waxoon, wa min shiddati zuhuri ghafaa'u. Ah, doomu adama yiw day feeñ ci kanamam, mbir moo xam ne day rëy ba mujj na bu waat. Amaan na loolu lañu Yàlla natoo, waaye la ci yiw yal na Yàlla sotti ko ci jotaay bi. Di naan hamlul mashaqati wa ihtimaalu adal wara laysa al musammiru lil ala kal qaahi. Mu ay Cheikh Sidi Ahmad Tijaani al xalifatu Alxaaji Muhammad Ñas radiallahu anhu ibni Haaji Abdillahi Ñas. Buñ jëlee nuyoo boobu rek dafay daal di dajal mboolem fami Haaji Abdullahi Ñas. Waaye duñ ca yem, danañ jaar ci sunu kër maam gu tedd googu, suñu maam ju baax jooj nga xam ne képp ku mu raw rek ci yitte la rawee, muy Mawlana Cheikh Ibrahima Ñas radiallahu anhu, mi nga xamante ni léppam moo doonoon bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak tasaare tariqata tijaani. Noonu la ñuy jaaree jël yóbbu ko Tiwaawan, teg ko ci loxol xalifa bu tedd ba moom tamit, jaaree fa jël yóbbu ko Tuuba, teg ko ca loxol xalifa ba, demee dem Canaba. Noonu la ñu toppee këri diine yi ba mu jeex. Buñ tuddee Alxaaji Abdullahi Ñas mu yóbbaale ñëpp, ndax amul benn këru diine koy dem te doo fekk lawtan ak Alxaaji Abdullahi Ñas. Suñu baay Cheikh Mouhamadul Haadi ca fasaxa ga nam ko jàngale woon ne Alxaaji Abdullahi Ñas lawtan la goo xam ne taatu naajo ga jëmbat na ko biir Kawlax, waaye lawtan ya sànni na wutali barab sàngam, wutali barab sàngam. Lawtan yooyu nag moo lawtee ji ba tawawaalo. Ñaari góor yu tedd dëkk fi, ñaari góor yu tedd tëdd fi, ñaari góor yu tedd nekk fi. Ñaar ñoom ñan lañ? Ñaar ñoom du kenn ku dul ki nga xamante ni mooy Mawlaaya Muhammad Satu Ñas, nga xam ne addinaam ni ñaa ngi cay werante. Ñii ne 41 at la dund, ñii ne déedéet 49 at la dund, ñii ne déedéet 51 at la dund.
Lu ca mën a am diir bala muy gàtt gàtt ci la réalisé bi yëpp ngeen di gis, ci la taxaw néegam Yàlla bi ba mu taxaw ak waa dëkk bi ko ci jàppale. Noonu la continuer jàngal ay rakkam ñett ñi nga xamante ni ñoom la suñu maam Ahmadou Aminata Niass njabootee. Ahmadou Aminata moom boo ko xamul doomu Xaaji Abdoulaye Niass la, bokk xalifa nday ak baay, nga xam ne bay alquran yi déclaré naan ismuhu Ahmad ci yonent Yàlla Isa, moom moo ñëw turam wa di Ahmad, ñi bind ko ci alquran, tur wa di Ahmad, yaaja di Aminatu, baaja di Abdullahi. Kon muy tegtale dayo xalifatul Xaaji Muhammad mu ngi ci Ahmadou Aminata Niass radiyallahu anhu. Ñaari njabootam yooyu nag, alxaaji ma tuuti Niass ca la bokk, nekk ca Kaolack, may ndigal joxe xelaatam ak xelam mu rafet ak xam-xam, ñaanal ñëpp. Suñu maam alxaaji mu tuuti ñoo koy ñaanal Yàlla fan mu gudd lool wu ànd ak wér, mu gunge ñu ba ca kanam a kanam. Ñuy ñaanal ñaari góor yu tedd yi nga xam ne mooy alxaaji Sëtu Ñas ak Muhammad Sëtu Ñas. Lépp lu am rek ñoom la. Sama baay Cheikh Mahamadul Habib am na ci loo xam ne sax du lépp lañ mën a wax, waaye ñi bàyyi noonu ci ay gént yoo xam ne am na ko ak Mouhamad Sëtu Ñas, am ko ci ak alxaaji Sëtu Ñas ci dëkk bi. Yàlla dimbale nañu gannaaw bi fi ñaari góor yi tëddee la fi ndox ñëw, te nag ci xarf bi la bàyyeekoo. Bu fekkoon ne dañu topp règlement état, ci penk bi la war a bàyyeekoo. Yàlla dimbale ñu courant ñëw fi, ci xarf bi la bàyyeekoo. Bu fekkoon ne règlement état, ci ndeyjoor la war a bàyyeekoo. Kon tey lii yëpp Yàlla dimbale ñu ak ñaari góor yu tedd yi. Sama baay Cheikh Mahamadul Habib ne ma damaa jàpp kurus tëdd sama lal wéeru rek, gént waa ji ci kaw poto lampe bi monté ampoule bi mu tàkk. Ma ne ko lu ngeen di def? Mu ne ma courant la ñu installé. Ma rëdd bâtiment wax waa ji ne ko dugalal ma fii ndax courant baa ngi waa ji ñëw, te boobu sampaguñ poto yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuñ koo nettali. Kon Yàlla may nañu ay ngëneel yoo xam ne laa tuxsa wala tu'ad, nekkul lu ñu takk duñu lim. Góor yu tedd yooyu nag am nañu njaboote. Kenn ka taawam ñoo koy wax Mouhamad Sëtu Ñas, di doom ci alxaaji Sëtu Ñas. Keneen ki moo ngi nekk Serigne Modou Ñas, di doom ci Mouhamad Sëtu Ñas. Waaye ñaar ñoo ñëpp am ay rakk yoo xam ne doy nañ leen lépp, ñu ne leen dem leen ñu toog ñu xool buñ fi nekkut nan ngeen di doxalee. Suñu bàyyi Serigne Aliou Ñas teew, suñu bàyyi Serigne Ousmane Ñas teew, ñoom ñëpp ñoo ngi ni teew. Xol bu fee sax la ñuy waxee ndax yitte ji ñu am ak mbaax ak tedd nga. Suñu baay jii di Serigne Aliou Niass, cofeel ji am ci ñun mënuñ koo wax. Moo may wax ne ma toomaa, mu ne ma xel kenn moomut ko, saa yu taxanee say wu ko neex lay yenu. Suñ xel nag yenu na say woo xam ne lam yu mënu ko tudd, kon duñ mën a guddal ci nuyoo bi ndax jotaay bi ñi ko làmboo yëpp. Kon suñ nuyoo suñu baay Serigne Aliou Niass di ko ñaanal Yàlla ak a neexoon tey sama turandoor xam ban yére laa sol. Ndax keroog ba may dem Kaffrine di jàngi alxuraan, mu ne ma fay gi ñaata la? Ma ne ko at mi 20,000 la ñuy fay. Mu ne ma su ma ko mënoon naa koy fay, booy dem jaar fi. Mu woowaat ma ne ma mën ngaa ñëw fekk du ma ko yor, mën ngaa ñëw fekk du ma ko yor, waaye maa ngi lay wax ne la, maa ngi lay wax ne la,
Décrocher appel.
maa ngi lay wax ne la jëlal gàtt bi yóbbu ko fa, ndax amaan na boo ñëwee fekku ko fi gàtt bi saa yu juree nga jël ko jaay yokk ci sa fay. Sama baay Ousmane Niass ne ma man ak yow bu ñu àndee di tukki doonatuñ ay baay ak doom, ay mag ak rakk lañ. Mu may wax naan may picc mu la ëppi tunq bu la duntal bu la dàquta naaw rek gën laa rafet. Kon moom dafa bokk ci ñuy dunqal. Ñaar ñetteelee ci ki nga xamante ni moo féete ci dëkk bi muy suñu baay Cheikh Mouhamadul Habib. Li tax ñu mujjee ko mooy wa in taaqa ba'san fafham li jamil xilaali. Maam Xalifa moo ko waxoon, su ma mujjee yonent Yàlla Muhammad rek ngir li tax ma mujjee ko mooy Yàllaa ko mujjee, ndax dajale mboolem jikko yi nga xamante ni Yàlla jël na ko garaate ko yenn yonent yi, jikko yonent Yàlla Muhammad ndax abal rek dañu war a delloo si. Kon suñu baay Mouhamadul Habib ñoo koy ndokkeel di ko ñaanal fan ak wér, di wax ne du suñu baay suñu sëriñ la, ñoo koy ndokkeel di ko ziyaara bu baax a baax.
Di nuyu ñi nga xamante ni teew nañ fi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyi wuñu kenn kenn kenn, bàyyi wuñu ko. Di nuyu borom dëkk bi nga xamante ni Cheikh Abdoulaye Thiam yor microcentral bi da koo fàtte, ndax yor aw bëy tër ko ci kër bukki, fees ko, daggati ko te moyoo ko ci yàpp bi, may ragal mboole la bëy bi, kon naxee ko pooj ba. Kon suñu borom dëkk ñoo ngi jéggalu ci point boobu, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara. Suñu baay bu nekkin bi woyofee, suñu baay bu nekkin bi rafetee, suñu baay bu lépp neexee, yéen a ci jàpp. Kon ñoo ngi leen di ndokkeel. Buñ la nuyoo, nuyu nañ ñëpp ñuy kilifa aada. Suñ nuyoo suñu baay, nuyu nañ képp kuy kilifa diine ci biir jotaay. Kon lii moo doon kàddu yi. Buñ jëlee nuyoo bi jox ko ñaari doom, ñaari sang tedd yi, kenn ki nekk doom suñu bàjjen wala doom wala nuyu suñu bàjjen bàttoor bi nga xamante ni mooy taawu Alxaaji Satu Ñas bu jigéen, waaye nuyu ki nga xamante ni moom mooy suñu wayjur, suñu bàjjen di soxna Aïsatu Ñas di taawu Muhammad Satu Ñas, ñu yóbbaale mboolem ñeseen ñeseen wala mboolem njabootu Xaaji Abdoulaye Ñas bu teew ci biir dëkk bi rek. Duñ fàtte nag suñu yaayu bopp muy meer Nday Njaay, ñu nekk Mbuur di jàng ca daara ji, mu nekk suñu ndeyi daara, ña xamante ci marché bi ndax fajaru di yalwaan yi ngir sàkku barke di indi ci daara ji, waaye di jël di jàng ba xataa tamxarit bu jotoon. Zeyda Fatima soxna su Cheikh Mouhamadul Fata lam daan togg ci tamxarit mooy yëkkati ndugg mi jox ma ne ma yóbbul ko. Paas la dagg bàyyi ko Mbuur dem 7 heures Kawlax nangaa la ko fekk. Ñoo ngi koy ndokkeel di ko ziyaara, di ko wax yaay booy day dal la jàmm, ñoo ngi lay masoo ci coono bi. Di nuyu ñi nga xamante ni yes nañ léegi di groupe bi nga xamante ni mooy groupe Géewul Maam Khalifa, bàyyi ko ba Kaolack. Taar bi du dara, waaye mooy fanaan ci ay programme ak yi ci xaju yëpp, yi ci xaju yëpp. Kon ñoo ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen tatagal. Alhaji Ibrahima Gueye ñoo ngi koy ndokkeel bu baax di ko ziyaara. Cheikh Soci Mbaye teew na ak mboolem ku teew rek ñu ngi lay ziyaara. Présenté lu ñun la war, waaye ki war mooy microcentral, waaye kon li war mooy ñu dugg ci suñ mawdu bi rek. Sama papa nee na ñu jox ko micro bi mu ñaanal gan ñi, waaye bu ñu sañoon ñi ànd ak ñun ba conférence bi ñu tënk ko rek, ndax guddi na te dañoo war a dem ci gàmmu. Bu ko defee ñu jox leen rek incha allah, mu sant leen, gërëm leen, ngeen joxe seen parole ñu soog leen a yeewi. Ñoo ngi leen koy ñaan ak isnu laa yadurru, ndigal du lor, waaye sunu wayjur lii ñoo ngi la koy ñaan, cër la boo xam ne dañ koy sàkku ci yow. Waaw, suñu mawdu dañ kon indi woon tey tënk ko ci xuquuqu zawjayn, mooy ñaar ñi nga xamante ni ñaari way dencante lañ, di ki nga xamante ni mooy aji denc ji ak ka muy denc. Tey loolu moo nekk suñu mawdu bi nga xamante ni moom lañ fas yéene waxtaanee. Ñu comprendre ñu xam ne bu kàddu bi diisee tamit waxi jàmbur rek la ñuy jottali, waaye du suñuy wax, te mooy waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waxu alquranil karim, ak waxu alquranil karim. Waaw, kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel, xam ne loolu mooy mawdu bi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dénkaane mu nekk farata Yàlla ak sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk loo xam ne mbir gënu koo mag, ëpp ko yiw amul, ëpp ko tiyaabo amul, ëpp ko daraja amul, gën koo kawe amul, gën koo neex amul. Kon loolu yëpp nag ñi sante ko Yàlla ba ñu ko Yàlla xéewalale. Baat bi nag boo ko jëlee az-zawja lughatan dafay nekk loo xam ne peeroo rek lay fi. Peeroo nag mooy moo ngi mel ni ñaari dàll yu ànd wala ñaar ñoo xam ne dañoo ànd, mu nekk góor ak jigéen. Kon peeroo ci tënk daal bu ñu ko waxee mooy ñaar ñoo xam ne ñaar ñu ànd rek lañ. Kon loolu mooy baatab az-zawja buñ ko waxee ci lughatan. Li tax ñu bëgg ko waxtaanee nag mooy problème bi gën a bëri ci jamono ji bokk na ci problème mu sëy. Li koy tas yomb lool, Li koy takk xaw a jafe lool ci moyen bañ cay dépassé, demet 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 demet, yooyu yëpp tax ñu tànn mawdu boobu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digle ne na ngeen takk soxna. Takk gi nag du lenn lu dul ngir fegu, takk gi du lenn lu dul ngir moytu bakkaar, takk gi du lenn lu dul ngir bañ a xool lu xaraam, waaye takk gi du lenn ngir bañ a njaalo. Cheikh Sëriñ Daara Yusufa Mbaj dafa jàngal Sëriñ Ahmadou Niass, doomu Sëriñ Aliyu Niass, bam tafsir mu ñëw ci sama turandoor ne ko sa doom ji nag moo ngi nii. Kon ñoo ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal Yàlla tawfiqal ilaahi, sutura si àddina ak àllaaxira, ànd ak shahadatu daarayni, li ngeen bëgg Yàlla dafa leen ko bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Daal di ko wax ne ka sa doom ji kat da Yàlla fànn yi, waaye mënuma laa seedeel ne mën naa laa seedeel du tux, mën naa laa seedeel du naan, mën naa laa seedeel ne du fen, mën naa laa seedeel du rambaaj, waaye mënuma laa seetal ne du njaalo, mënuma laa seedeel du njaalo. Sama turandoor nee na lii moo tax ma sax samay dàll daw wutali ko soxna. Kon misaal boobu jege nañu muy Serigne Aliou Niass ak doomam Serigne Modou Niass. Daf ci am benn waay boo xam ne kenn ci sahaabi yi, amaan nañu solo xadis bi bëri nañ lool, waaye lafz bi moo ngi bàyyi ko ci Yaxya. Ki wax na du kenn ku dul ki nga xamante ni mooy Alqama. Muy wax ne damaa nekk ca Minan di dox fa ñuy sànnee jamra, mu ne daal di dajeeg Seydina Usmaan Ibnu Affan. Ma daal di laaj Seydina Usmaan, wala Seydina Usmaan wax ko ne ko ndax doo ñëw ñi may la benn soxna soo xam ne dafa nekk ca koñ ba, kook suñ la ko mayee dana tax nga mën a fegu ci wax loo xam ne luy bijji ba neex la bu la jëmee ci bàkkaar, dana la dimbale nga fegu ci xool lu xaraam, dana la dimbale ngay jëf lu xaraam. Ba ko Seydina Usmaan waxee loolu, ci la ko wax ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci haj gi nga xamante ni mooy hajjul widaa, di haj gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad digaloon nañu ko. Lan la wax moom Seydina Usmaan? Lan la wax Alqamata? Wala lan la wax Alqamata? Moo nettali Abdurahman la ko wax, mu ne ko yaa Abdurahman, allaa nuzawijuka jaariyatan shaabatan laallaha tudakkiru ba'da ma mada min zamanik. Ba waxee loolu fa qaala Abdullahi la in qulta zaaka laqad qaala lana. Mu ne ko lii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ko ci haj gi nga xamante ni mooy hajjul widaa. Mu ne yaa ma'shara shababi man istataa minkum albaata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa'un. Boo demee ci téere bii nga xam ne mooy Saxiixul Buxaari yu da ko fekk ci raqam 3475, da ko fekk lii may wax. Mu ne ko digal naa leen ngeen takki soxna su ngeen amee kattan di taman. Soxna nag am na ku mu war, am na kuñ ko sopp ci moom, am na kuñ ko tere. Buñ ci duggee dañuy jël temps ndax dañuy tënk rek, ndax dafa guddi ba pare, te ku guddi waroo ku guddee waroo guddal. Bu ko defee mu ne ko ndax li tax ma di ko digal mooy lenn rek, képp ku ko am te man ko na ko def. Sama benn waaye dafa ñëw ci Cheikh Mahamadul Hadi ne ko duma ma ci tàngal, duma yëy guru, duma yëy singoom, jigéen sax soxlu ma ko, jabar du ma ko takk, cigarette sax du ma ko tux. Cheikh Mahamadul Hadi ne ko li Yàlla bind yaa ci gën a ñàkk njariñ, yow kay bu fekkee li yëpp defoo ci benn, yow kay jëriñoo fi dara. Kon wax na ko dëgg benn, kon loolu njariñ la moo ngi ci. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku mën a takk na nga takk, ndax danga ko def moo gën a mën a fekk say bët ci xool lu xaraam, sa làmmiñ ci tudd ci lu xaraam, say jëf, say juróom-ñaar.
Maa ngi lay dénk nga taxoo koor, ndax koor googu ngay taxoo dafay damm bànneex, parce que nit ki bu wooree mboolem ay cëram lépp dafay woor, te képp ko woor nag da nga sori lu bon. Kon képp koo xam ne yaa ngi may dégg te am ko defi ko, soo ko amut nag fexeel ngay taxoo koor, ndax koor moo nekk loo xam ne moo gën a mën damm bànneex, te moo gën a nekk loo xam ne moo mën a musal nit ki ci li nga xamante ni moom mooy xeeti ñaawteef yu xaraam. Gannaaw bi nga xamante ni nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam digal na la nga takk, alquran ne loolu dalil la, waaye nag mu ngi bàyyi ko ci alquran. Alquran ne kon kaay ma wax la ñu ngay takk. Alquran ne fankihu ma taaba lakum min annisaai almasna wa thulaasa wa rubaa ba ila axiri aaya. Mu ne demal nga takk, waaye nag may nañ la nga takk ba ñeent. Am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne masna dañ koy firee ñaar, wa thulaasa ak ñett, wa rubaa ak ñeent. Soo ko defee mu ñëw nekk juróom-ñett wala juróom-ñeent, dañ koy tere. Kon su fekkee nag danga ne masna ne ñaar, boo ne wa sulaasa danga naan wala ñett, kon takkal ñaar dagan na, wala nga takk ñett dagan na, wala nga takk ba ñeent dagan na. Waaye li ñu bañ mooy nga romb sart boobu. Kon képp koo xam ne da nga ko def rek, da ngay xotti li ñu tuddee xorma sharia, ndax sharia mayewut lu ëpp ñeenti jabar. Alquran ne la kon ñu ne ko bindal, mu daal di wax xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa aqwatukum wa hamatukum wa xaalatukum ba ila axiri aaya. Képp ku nekk dafa xaraam ci moom muy takk ndayam ji ko jur, waaye dafa xaraam ci moom ba tey tamit muy takk ci bokk ak ndayam weer, waaye dafa xaraam ba tey muy takk bàjjenam, waaye dafa xaraam ba tey muy takk ki gis, mooy takk ki jur jabaram su fekkee ne jot naa ànd ak ndaw si ba bànneexu amul. Waaye dafa xaraam ba tey muy takk ki mu bokk ak ndey, dafa xaraam ba tey muy takk ki mu bokk ak baay, waaye dafa xaraam muy takk ki nga xamante ni ki mu bokk ak baay moo ko jur, wala ki mu bokk ak yaay moo ko jur. Ki nga fase ñetti fase tamit ba tey dafa xaraam nga di ko takkaat ndere baada zawji. Sew sew am na ca, man nga koo takkaat ci lu dul baada zawji. Mooy ku seetaan théâtre baada zawji da nga xam li may wax, bu ci yëgoo amee day yàqu. Waaye nag lii tax mu mën a jël si takkaat ko te keneen du doon borom këram, moom góor gi day murtat génn ci diine duggaat soo ko mën a jëlaat, te boobaa lépp lu mu jëfoon ci lu baax yàqu na. Te est-ce que bu tuubee dellusiwaat borom bi tabaaraka wa taala dana ko nangul? Loolu leerul ñu. Kon loolu tamit beneen point la boo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Kon daganal na la ne la ji nga war a takk, tere na la ne la ji nga war a takk. Gannaaw bi loolu passé yëpp, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi leen di digal su ngeen di takk soxna dee leen tànn, dee leen tànn, dee leen tànn. Tànn gi nag du dara loolu, dafa wax ne taxyiru nutfikum fa innal arqa dassaasun. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne tànn leen fi ngeen di sotti seen toqantalu mën yu, ndax mën yu wala deret day wàlle. Jëlal cin teg ko ci kaw taal bi, jël graisse sotti ci, day yóbbu ci sens dootu fa ne, dootu nekk graisse, diw lay nekk. Moo tax mu ne tànn leen fi ngeen di sotti seen toqantalu mën yu, ndax salit day wàlle, deret day wàlle. Kon su fekkee ne yow muy tànn ki ngay tànn danga cee bëgg mu nekk koo xam ne dafay nekk borom xam-xam, nekk ku mën alquran, xoolal ñuy yëngu ca loolu nga tànn ci ñoom. Li nga bëgg mooy borom wërsëg, ab commerçant bu yor ay cantine, demal ci famille bi ko yaakaare. Su fekkee ni li nga bëgg mooy ku yor ay carte grise, demal ci famille bi ko yaakaare. Demet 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 demet. Kon lépp loo bëgg rek demal xool.